Leen bu baax, jaajëfal leen ngeen ñi safoo site internet bi di Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek état bu Sénégal bi nga xamante ne daal dinay jël dogal retiré lépp loo xamante ne rek pourvoi la ñeel ordonnance bu numéro 1 bu 14 décembre 2023 foofa ca président bu tribunal instance hors classe bu Ndakaaru. Dogal bu nu mel nag, kii di état bu Sénégal moom moo ko daal di jël rek, waaye mbir mu nu mel daal, bu fekkee ne def nañ ko rek, dina mën a ragg deru kii di Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek dañ ko daanoon par contumace ca coono doxoon ca diggante mook Adji Sarr. Moom Ousmane Sonko nag, bu ñu muytulee, dina mën a bokk ci jongante présidentielle yi nga xamante ne rek daal dinañ koy nam amal ni ki 24 ginnaaw loi amnistie bi nga xamante ne rek voté woon nañ ko foofa ca Assemblée nationale. Ñu fàtt leen nag condamnation bi nga xamante ne rek moom lañ defoon leader Pastef bi di Ousmane Sonko ñeel diffamation, moom tamit ca diggante mag Mame Mbaye Niang, daal dinañ koy effacé ba mu set wecc. Boobule loi nag ragg na deram, te mbir mu nu mel nag député yi ñoom ñoo ko daal di voté foofa ca Assemblée nationale. Jamono ji ñuy wax, question principale bi nga xamante ne rek moom la ñu daal di posé, ndax kii di Ousmane Sonko mi nga xamante ne moom moo nekk principal opposant day bokk ci jongante présidentielle yi. Mbir mu nu mel nag dina jëfee gëm lool, waaye daal Conseil constitutionnel ci jëmmi boppam daal mel na ne tracé woon na boobulee yoon ginnaaw dogal bi nga xamante ne rek rendre woon na ko niki 10 mars bi ñu nekk, ginnaaw bu mu fixé nag que ne élection présidentielle daañu ko amal niki 31 ci weeru mars, laata kii di njiital réew mi Macky Sall nag di ko jàpp ci 24 ci weeru mars bi ñu nekk. Jamono ji ñuy wax nag, 18 candidat ci 19 candidat yi nag pare nañ rek pour dagaan baatu askan wi. Ña ngay wéyal bu baax seen campagne électorale ba mu sëf kii di Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ne rek ba naga ni rek ñu ngi ko làq jant bi. Naam sax équipe bi nga xamante ne rek ñoom ñoo ko teewal ci terrain bi, mi ngi ci àndal nag ña mi ñu ngi ci àndal kii di directeur campagne am Moustapha Mamba Guirassy ak kii di mandataire bi di Amadou Ba ak ñeneen ñu mu allié. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir mën a amaat yeneen info.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.